Day laaj mu ne ñaata minute lañ war a nàmpal bébé bi? Xale bu tollee ci nàmp, saa su laajee ween bi dañ ko war a jox, muy guddi muy bëccëg. Tànk mu ngi nàmp dañ ko war a bàyyi muy nàmp. Tànk mu ngi soxla ween bi dañ ko war a jox. Xale bu soxlaa ween bi, keneen soxla ween bi, keneen kooku day xaar, mais xale bi moom du xaar. Xale bi saa su soxlaa ween bi rek dafa war a am ak si ween bi, muy ñaari ween yépp. Xale bi guddi ak bëccëg dafa war a nàmp. Guddi bu yeewoo dafa war a nàmp. Bu fekkee keneen ci ween bi, kooku daa war a xaar xale bi nàmp ba pare, keneen war a continuer. Xale bi bëccëg daa war a nàmp, muy yoor yoor, muy ngoon, muy timis. Saa su xale bi jàkkaarloog ak ween bi di jooy ween bi, ndey da ko war a jox ween bi. Li ñu ciy déggee rek mooy nàmp googu muy nàmp mooy tax xale bi di naan, mooy tax xale bi di lekk, mooy tax xale bi daal di dund de manière générale. Te ween boobu dana ko aar aussi ci ay feebar yu bari, parce que am na ay anticorps. Lépp dundu xale bi lépp ci la nekk. Kenn kuy gàllankoor xale bi ci ay nàmp, maanaam ngay interférer, maanaam xale bi war a nàmp, yow ngay nàmp à sa place, yaa ngi lor xale bi te xamoo ko.